نبي له شأن عظيم مبين، هو المصطفى المختار وهو.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum chers internautes Dak Médina. Te ñu fii nii rue 17 angle 20, fas yéene ànd ak yéen ci guddi Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ngi commencé woon ci 1993 ba léegi ñu ngi koy dundal. Ñu ngi ko tàmbale woon ci fii ñu koy defee nii ci rue 17. Commencé woon ko ci jënd mbuusuk tàngal di ko séddale jullit yi te Yàlla tax, ngir jublu ci feeñal suñu yéene ci li ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal. Loolu rek lañ ci amoon yéene, te amoon ci ndigal tamit. Serigne Saliou moo tudd daara ji, jox ñu ndigal ne leen del leen jëmmal gàmm foofu ngeen nekk. Depuis 93 ba léegi ñu ngi ciy def suñu kéemtulaay kàttan, def ko li wàcc laahi, ngir amuñ ci leen lu dul ànd ko bégg ko mbokk suñu mbokk jullit ñëpp rek, ngir dundal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lañ ci jublu, waaye du lenn.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal ci teew bi nga xam ne moom ngeen teew ci guddig Seydina Mohamed, muy guddig gàmm. Ñu ngi leen ci jaajëfal bu baax, di wax ne ñun moom nii rek lañ koy dundale chaque année. Waaw, muy kon ni ko sëñ Cheikh waxee rek, ndigal loo xam ne sëñ Saliou Mbacké, yàlla nañ ko Yàlla fayal, moo ñu ko joxoon. Nga xam ne ñun ci ndigal la ñuy dox ngir ñu koy defee fii ci Médina, rue 17 angle 18. Kon bu ko defee ñu ngi leen di sant bu baax. Xam naa nag dañuy lott ci wax ji ndax jëwriñ teewul, moo tax duñ mën a addu ci lu bëri. Dañuy jox sëñ Abdou rek, bu ko defee mu mën ñoo yeggaleel.
Na fi ginnaaw kuréel sikkar, waxtaan ci Seydina Mohamed, kuréel gi dox, kuréel 1 bi dox, kuréel 2 bi dox. Wax nag bu gënoon a mënoon a yaatu nag, lii jëwriñ daayira ji moo waroon gënoon a mën a ñëw teew, ndax ginnaaw moom dafa am dallu gum doon dallu wax, moo tax agsi wul, tax ngeen agsi. Cheikh Sylla mi mooy laaj lépp loo xam ne moo jëm ci gàmmu gi. Képp ko xam sa ñaq ngay joxe ci gàmmu gi, ci loxoom moom mii lay jaar. Kon nag moom am na ci ay kàddu yu bari yoo xam ne mën na ko cee jaarale. Am nañ tamit suñu yeneen i magi taalibe yoo xam ne ñoo bokkoon di liggéey bi, ñu nekkoon fii, ñi ñoo ngi Ngaay, ñi ñoo ngi Kawlax ak feneen ak feneen lépp. Mais bu bis bi jotee, ñoom ñëpp dañuy bàyyi seen i yitte ñëw ci bis bi ngir taxawal bis bi, ndax bis bi defuñu ko lenn ci lu dul sunna, jàng xasida ak alxuraan ak berne.
Wa sahbihi wa xadimihi ajmain. Ayuha almuslimuuna alfudala, ñoo ngi leen di nuyu ci baat bu senj lool. Yegg na ci kukku, waaye tamit aw xelam yegg na ci màmmu wala dàngang, ba tax na jëf ju baax ak safaanam kenn xameetu ko, waaye jaamu Yàlla ak jaamu keneen ku dul moom tamit ñu bari xameetuñu ko. Kon commission culturelle bi nga xam ne ñoo tànn thème ren bi, yëgee nga ci ne seen xel mi ngi dellu bu baax ci doxinu jamono, ndax fi jamono tollu tolloon na fa ci jaahiliya, lu neex waaye jëf te dara du ko ca fekk. Ñaawteef yi ñuy gis la ñëpp wala ñu ëpp daan def te yooyu jamono, waaye boobu ku tedd ki ñëwagul woon jamono. Bi mu ñëwee, yu ñaaw yooyu yépp mu raxas leen ba mu set, mu wan ñu ay mbaax mbaax ak ay rafet rafet. Yooyu diine moo ko santaane, jaare ko ci moom. Waaye ñi dëkkee jamono fexe nañ ba diisaat ko ba mu ñëw mel na meloon avant moom muy ñëw. Bu ñu tolloo ci jamono ju mel noonu nag, guddi gu mel nii ñëw, kon xel mu ñaw mu set mooy xalaat yan thème lañ war a développer ngir mën a génnee ni dëkkee jamono tey ak jamono ni mu mel niroog démb, ndax ñu mën caa génn.
Te ngir ñu mën caa génn, bokk na ca ñu fexe ba suuxat ci sunuy xol li ñuy tuddee al ixlaas. Mbokk yi, al ixlaas baat la bu tuut, bu yomb, waaye ak a dijj te yaatu maanaa, ak a dijj te yaatu maanaa mooy al ixlaas. Al ixlaas mooy fondement ci jëf ci ab jullit ci côté diine, waaye ci ab murit ixlaas moo war a nekk objectif am, moo war a nekk luy sedd xolam, ndax mooy kennul diine waaye mooy cosaanam tamit. Moo tax ixlaas melokaan la woo xam ne dafa am solo ci ñetti domaine: ci ash-shakhsi, muy nit ki ci personnalité, al ijtimaai, muy penc mi nga xam ne ca la nekk, waaye wa diini, ak diine yi nga xam ne moom la gëm. Ñett yooyu bu mu ci mën a doon, ixlaas da koy soxlawoo. Ixlaas, mbokk yi, mooy melo yi nga xam ne dafay gupp xolu nit ki ba jëlee ci moom li ñuy tuddee naafiq, li ñuy tuddee njistal, li ñuy tuddee wax lu amul, lu ñuy tuddee naw sa bopp, ak leneen li ñuy tuddee déggtal. Dina leer ci kanam insha Allah. Mbokk yi, ixlaas melo la woo xam ne dafay fóotal am penc pencam ci tricher, ci tricher ci wàllu wax, kadalika ci tricher ci wàllu jëf ju mën a doon. Mbokk yi, ixlaas waxtaanee ko solo bi mu am, danañ ci xamee ne dafay dëgëral les relations entre nit ki ci boppam ak penc mi muy dund. Comme ni nga xamante ne bi jooxe jaamu Yàlla yi Yàlla farataal ci moom, amul benn boo xam ne Yàlla dana ko nangu li fee làmbul xolu nit ki fekk lixlaas fees ko del. Suñ borom ay gëtam ci xolu jaam ñi la koy samp, waaye du ko natt feneen. Moo tax bu xolu jaam bi setee wicc, ixlaas boobu ko, da ngay gis ne bu jaamoo Yàlla mu wér, te bu wéree suñ borom nangu. Mbokk yi, ixlaas mooy tax nit ki dëgmal àllaaxira, di ko fuglu, di ko bàyyi xel ci waxtu nekk, donte ne yitteem du mën a ñàkk mu jëm ci àdduna, waaye lu néew lu tuut la cay doon. Waaye ni mu koy defee mooy day fexe ba bu amee ixlaas, day fexe ba wuuteeg bakkanam ci yamuy bëgg, wuuteeg bànneexam ci yi muy bëgg. Mbokk yi, ixlaas melokaan la wu jafee yor, melokaan la woo xam ne lu jafe la ci nit ki ngir mu man koo am. Daa am yu tax, ndax faaw li bakkanam bëgg mu wuute ca ak moom, te bakkan day bëgg ku ko tagg ak ku ko kañ ak ku ko jox ndam. Ci gàttal, ixlaas daal melo la wala baat la bu yomba dégg, yomba wax, diis gann, yaatu ci maana. Jot na nag ñu bàyyi xel naka la ñuy def ba am melokaan woowu te dootuñu teqale ko moom fii ak fa nu jëm.